Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi ajmain, Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa taabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo bi ñu suñu borom tànnal, muy baatu assalaam. Di ñaan suñu borom moo saxal ko ci ñun bu baax a baax, te mooy jàmmam. Te baat boobu la ñu tànnal ñu koy nuyoo ci àdduna, tànnal ñu ko tamit ñu koy nuyoo ëllëg. Mu ne wa taxiyatuhum fiha salaam. Di ñaan suñu borom saxal ko ci ñun. Di leen ndokkeel bu baax tamit ci bis bu màgg bi nga xam ne ñu ngi ci, di bisu aljumaa. Ndokkeel bu kawe kawe, di seede ne suñu borom rek mooy suñu borom ñun ñëpp, la sharika la. Di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji mbindéef, di jaamam, di yonenteem. Di ko ñaanal suñu borom dolli ko ay tawféexam ak ay ngëneelam ak ay xéewalam. Lépp lu mu war a leeral, leeral na ko. Lépp lu mu war a dénkaane tamit, dénkaane na ko. Kon ñépp ko amee di ko julli ci moom waxtu wu nekk, rawatina jullit ñi ñoo war di sax di julli ci moom, di ko gën a yokk ay ñaan bu baax. Ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñu gën a ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ndax ragal Yàlla mooy lépp. Suñu borom dénk nañu ko, digal ko. Alxuraanul karim néew na nga jàng lu néew ndara nga gis suñu borom santaane ko, wala mu digle ko, wala mu tagg ñu ko def, wala mu wax ngënee liñ ci aj, wala fay gi nga xam ne am na ci bu ëllëgee. Loolu rek la sàkku ci ñun, mooy ñu ragal ko te taxaw ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, te xam ne moom mi ngi bàyyi xel ñun ñëpp. Wax na ne wa ma kunna anil xalqi wa ma kunna anil xalqi ghafilin. Moo bind mbindeef yi te mi ngi leen bàyyi xel. Amul kenn koo xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf ndara ne suñu borom mi ngi lay gis, di lay yëg, sa lépp dara ëmp ko ci. Te ku ne xam ne mi ngi bàyyi xel ñëpp, ndax lépp lu jot rek mu def ko. Da nga koy misaal ci waxtu taw jotee mu taw ci waxtu yi mu ko tànne moom, bu waxtu saxal dara jotee mu def ko. Loolu moom dañ ko teg ba di ko gis. Waaye képp ku war a ñëw ci àdduna judd it mu indi ko, waaye ku fi war a jóge tamit da ngay gis ne bu waxtu wa jotee du ci tàggoo, da ko fiy jëlee, ñu xëy xëy rek gis ne nekkatu fi. Kon wa ma kunna anil xalqi ghafilin, ñu bàyyi xel loolu bu baax, xam ne suñu borom subhanahu wa taala luñ gën ci defar suñu digganteeg moom, suñu àdduna di gën a baax. Kon loolu ñu ngi koy dénk suñu bopp, di leen ko dénk bu baax, xam ne li gën a am solo ci ñun ñëpp, bépp nit kuy dund ci àdduna sax, rawatina jullit bu gëm Yàlla, mooy nga taxaw njub, li ñuy wax alhuda. Loolu ñun ñëpp ci lañ war a gën a góorgóorlu bu baax a baax, xam ne mooy musale tey, mooy musale ëllëg. Alxuraanul karim booy xool jub rek moo ko tax a ñëw. Suñu borom yonente yi li tax mu yónni leen, wàcce téere yi ngir ñu jubal nit ñi moo tax. Gis nga alxuraanul karim booy jàngee tuuti tàmbali gis laa rayba fiihi huda. Junne yi ñëw moo tax ñoom war nañoo fexe ba ñun junne yi sax duñ ñu ëppale njub gi ci alxuraanul karim, ndax ñoom waxal nañ seen bopp ne wa inna lamma sami'na al huda amanna bi. Kon xam nañu alxuraan la ci nekk njub la, li ki nekk tamit ndigalul suñu borom subhanahu wa taala la. Kon li am solo ci képp kuy dund ci àdduna mooy nga taqook njub. Waaye njub googu fan nga koy jëlee? Ndax sa xalaatu bopp lay doon wala li la nit ñi tànnal? La déedéet. Boo dee jullit, njub gi mooy li la suñu borom tànnal, wax la ko ci alxuraanul karim, leeral ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, nekkoon ci dénkaane ko, gaa yu baax yépp doon ci digle di ci wax. Kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, def ci lépp luñ man. Xam ne suñu borom waxoon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fastaqim kama umirt wa man taaba maaka wala tatxaw. Kon ñaar yi moo am solo, ñu bàyyi ko xel bu baax. Benn bi digal la, benn bi tere la. Daf ñoo digal ñu jub, tere ñu bew ci àdduna. Ku xool na gis ne seytaane tere boobu lay taxaw pour ñun ñu taxaw ci lu ñu Yàlla tere wala ta taxaw bi. Day fexe ba liggéeyam mooy ñu bew ci àdduna, maanaam suñu itte yëpp ci àdduna lay jëm. Ku ci ne boo xoolee sa bopp rek gis ne bis yi li ngay xëy di ko yendoo def di ci dëkk, lu ci ëpp ci àdduna la yem. Ci àdduna da nga ko fi bàyyi rek dem. Nit war nañu xool li suñu borom waxoon wala tanzur nafsu ma qaddamat li xad. Ca nit ñi képp ku fi jógee dañuy gaaw tàqale ko yow. Loolu moom dañ koy gis waxtu wu nekk. Ku fi jógee rek dañuy gaaw génn gi say mbir, nekkal seen programme. Moo tax nit ki war nay xool njub gi mu war a def ak li nga xam ne war nañ ko taxaw mu sax def ci lépp lu man. Moo tax sëriñ bi wax na ci lu bare bare. Sëriñ Tuubaa wax na ne sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba.
Moom ak njub lay saxal ci boppam, jële ko ci Alxuraanul Karim, waaye njub googu tamit moom lay suuxat ci ñi nga xam ne ñoom la àndal. Wax na it: tallaahi laysa yanfau shaxsa gada inda xululi ramsihi gayrul huda. Sëñ bi wax ne giñ naa ci Yàlla ne nit ki bis buy dugg ci bàmmeelam, lu dul njub du ko fa jariñ. Loolu da koo giñ, ci loolu mooy li wér. Ci nit ki war na bàyyi xel loolu, inda xululi ramsihi, bis bi muy wàcc ci bàmmeelam, nga xam ne nit ñi dañ koy jébbal boroomam dem. Bis bu set, waxtu wu ne war nay xalaat loolu, di ko bàyyi xel bu baax. Te loolu njub rek moo ko fay dimbale bu ëllëgee. Te njub googu sax da njëriñ day tàmbali ci àdduna. Suñu Boroom wax na ci Alxuraanul Karim ne: walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samaai wal ard. Dëkk yi buñ amassé woon jub rek, barkeb Yàlla wàcc, ci day ànd ak sécurité. Li waral jafe-jafe yi ñu gis yépp, dañoo won ginnaaw njub. Moo tax ku xool nit ñi gis ne dañoo won ginnaaw njub. Lu ëpp ci ñun li ñuy yendoo di ci dëkk di ko xalaat bu ñu wéetee ak bu ñu nekkee ci nit ñi, lu ci ëpp day wuuteeg njub gi Yàlla santaane. Loolu may waral jafe-jafe yi àdduna yi. Waaye nit ñi bu ñu maase woon jub, tegu ci yoon wi suñu Borom santaane, te mooy gëm Yàlla te jaamu ko, te tegu ci yoon wi mu bëgg, suñu Borom nee na barkeb Yàlla mooy wàcc. Moo tax bu ñu kenn ndax jàpp ne dunduk àdduna ñu ngi koy jëlee ci leneen, déedéet. Yàlla moo bind àdduna, ci wërsëgu àdduna Yàllaa ko yor. Jullit ñi loolu lañu war a gëm, xam ne ki yor mbindeef mooy suñu Borom. Nit ñi lu ñu bari bari, Yàlla moo yor seen wërsëg. Lu ñu bari bari, seen dund Yàlla àttan na ko, ndax suñu Borom nee na: wa in min shay'in illa indana xazainu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum. Kon du jeexal dara. Kon nu mbindeef fi mën a toll rek, seen wërsëg nañ gëm ne Yàllaa ko yor. Loolu sax bu ñu itteel bu ëpp, li ñu war a itteel mooy moom lam ñu sant te moo ñu jub. Dëkk yi bu ñu maasee jub rek, ni ma ko waxee ci Alxuraanul Karim, moom day ubbi bunti wërsëg yi ak bunti barke yi, ndax lépp moo ko yor, nekku ci loxoy ñeneen. Buñ ñeneen ndax jàpp ne dunduk àdduna wala barkeb àdduna mi ngi ci këyit sàngam wala ci nga dem dëkk sàngam wala dara, loolu nañ jàpp ne ay nax kese la. Li wér mooy njubug Yàlla nga sax ci, loolu may wàcce barkeb Yàlla. Loolu suñu Borom wax: walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakat min as-samaa'i wal ard. Ca ñaar yooyu moo ko moom. Barke bu bàyyi ko ci kaw di wàcc wala mu bàyyi ko ci suuf di génn, lépp suñu Borom moo ko moom, kenn moomu. Kon nag jubóog suñu Borom mooy tax nit ki suñu Borom may ko ci bu baax. Kon ñu góorgóor yi lépp luñ man, xam ne suñu Borom dafa wax ci Alxuraanul Karim ne: wal waznu yawma izinil xaq. Su ëllëgee peese la ñuy def. Kon ku ci ne ñu war nay bàyyi xel loolu. Lan la ñuy peese? Mooy say jëf ni nga nekkee woon ci àdduna. Diggante ñaar yi balaas la ñuy teg, xool say sayyi'aat, say xasanaat, say baax baax, say ñaawteef. Bu ci ne ñu xool ban moo ci ëpp. Fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun. War nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Kon fexe ba góorgóorlu ci xasanaat yi di ëpp, di fexe ba baax baax yi na ëpp, te fexe ba sa itte na nekk ci bis bu ñu peese samay jëf, naa fexe ba yu baax yi na gën a bari, nga ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Liggéeyu seytaane nag mooy lan? Day fexe ba sayyi'aat yi moom lay gën a bari. Moo tax suñu Borom ne: wala tatxaw, bu leen bew. Day fexe ba lépp lu yëngatu di ci sonn ci àdduna day yem ci àdduna, day nekk loo xam ne taxawal projet àdduna moo koy waral. Bu ko defee lu ci ëpp ay sayyi'aat lay jur. Su ëllëgee nag moom day taxaw di la ñaawal. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon lépp luñ mën ci tënku ci njub gi suñu Borom santaane ñu def ko, xam ne mooy li nga xam ne moo ñuy jëriñ tey ak ëllëg. Alayhi salaatu wasalaam, nit daa ñëw ci moom daal koy laaj ne: ku bëgg a mucc lan ngay def? Ku bëgg a mucc lan ngay def? Mu wax ko ñetti mbir. Bokk na ci ba mu ci jiital mooy téye sa làmmiñ ci wax ju jëkkut, amsik alayka lisaanak. Kon waxoon na ko saxaabi yi boobu, waaye wax ko jullit ñëpp, dénk ko mbindeef yëpp. Ba des mu ne ko nga toog yem ci sa bopp, yem ci sa kër, te mooy nga maandu, ci sabab mucc la bokk. Bi des mu ne ko mooy sa ñaawteef yi bopp doy la sëkk, waxtu bu nekk ngay jeex say ñaawteef di ko jéem a saafara. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Sëriñ bi wax na ne lépp loo lekk rek lu mel noonu ngay def. Kon ñu bàyyi xel tamit li ñuy jëfandikoo. Alal bu araamee boo ko jëfandikoo tamit dalay xiirtal ci lekk, ci def lu araam rek ci nga koy woyal. Lépp loo jëfandikoo bu araamee, maanaam saw yaram ci lu araam lay jëm. Yaa saaxi kul ma chita tafal mislahu, waaye itam wa xaalilan man chita taxdu shaklahu. Ki ngay àndal tamit dee ko bàyyi xel baax, ndax boo bëggee jub te ànd ak koo xam ne dafa jubadi, wala nga ànd ak koo xam ne yoon wi mu jaar jubut, dalay wàll jikko jooju nga xam ne moom la yor. Kon loolu tam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, góorgóorlu ci lépp luñ man. Yàlla na suñu Borom dimbali bu baax te musal ñu, te saxal ñu ci njub ngib tànn, te musal àdduna sépp, te aar ñëpp, te wàcc ay xéewalam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.